Lillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, wala udwaana illa ala zalimin. Xaafiru lixfir kulla ma taqaddama wa ma taaqara wa ma baynahuma, fahimni al ilma wa sidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte bu baax tey 25 ci Ramadan 1446 di àddoo fii ci jumaa ji, ci jumaa ju mag ji ci Tuuba, di jiital ay cant ak ay ñaan jëme ko ci Sëriñ Muhammadul Muntaqa, yàlla na suñu borom gën koo watt, gën koo sàmm ak mbooreem joorinam yépp. Di ko def it ci turu daayira bi yore liggéey bi ci jumaa ji, waaye di ko jaarale ci seen njiit Sëriñ Xaafiya Buso al imam. Di sant ka ñaanal bu baax it suñu kilifa gi ñu àndal jataay bi, muy Sëriñ Siidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadar. Moom lañ bëgg a ànd ak moom jataay bi. Ni ngeen ko xamee, jataay bi nag tey li sëriñ bi war a ànd ak ñun mooy salaatul jamaati. Li sëriñ bi war a ànd ak ñun tey mooy salaatul jamaa wa ahkaamuha, jullig mbooloo ak i àtteem. Mu bokk ci jataay yi nga xam ne nag ay dars lay doon, am njàngale lay doon. Sëriñ Siidi mi ngi ko war a àndal it moom xan yu naa ni taarif, manees na wax rek ne mi ngi jaarale nañ ko fépp fi ñu jaarale doomi soxna yépp, muy Sëriñ Siidi moom Sëriñ Abdul Xaadir. Bu ñu tuddee loolu doy na sëkk ci taarif. Beneen côté bi it boo tuddoon soxna Anta Ceebo doy na taarif ci beneen côté bi ci des. Mi ngi jànge yaroo it ci diggante Sëriñ Sohaybu ak Sëriñ Abdul Xaadir. Ñoom ñooy ñi ko jàngal, ñoo def ci moom lépp. Fii ñuy waxe ak yéen it mooy imaamu juma jële nekk ca quartier almaqarul asna ci yoonu njurul wi, ñu gën koo xamee jumaay Sëriñ Amsa Ja. Kon tey moo war a ànd ak ñun waxtaan wi. Xam naa duñu ci xoos bu baax, dañuy dalal sëriñ bi rek, bàyyi ko mu ñëw ak ñun ci jataay bi. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan mada dahr wal ayaam. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Saalihu, ñu ngi lay delloo ab nuyoo, di nuyu waa daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yore liggéey bii. Ginnaaw bu ñu jiitalee sunu nuyoo ak sunu siyaar ci Seex Muhammadul Muntaxa, xafisahu llahu wa rahahu wa ayadahu wa nasara. Ñu ngi nuyu waa daayira bi yépp ci njiitul Sëriñ Aafi al imam, di leen sant bu baax ci taxawaay yi ngeen di taxaw ci barab bu tedd bii nga xam ne muy jumay Sëriñ Tuubaa ji, rawatina nag weeru koor, taxawaay yu rafet yi ñu ci taxaw yépp. Ci ñi ngi dundal nit ñi seen ruu, di dundal nit ñi xadaa an ruuxiya ak màddiya yépp, ñu ngi koy def ci koor gi. Ñu ngi jàngal nit ñi diine, leen xamal seeni farteef, waaye bu waxtu ndoggu jotee itam suñu mbokk yi ndaw ko ndaay ak buso bi dañu gis ne seen taxawaay rafet na. Kon nag ñu ngi leen di sant ci turu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax lii ngeen di def ñun ñii la waroon, bu ngeen ko defutoon ñoo ko war a def. Kon nag wuutu gi ngeen ci wuutu yëg nañ ko bu baax, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ginnaaw loolu nag, ni ko Sëriñ Saliou waxee, xam naa lii moom du sunu maneen, ndax daqees nañoo wax Xam-xam bi itam bariwut lool, gënees na ñee mbooloo mi itam. Waaye nag Cheikh Moustapha al Karim dana wax ne koo xamut noo koy def na mu la def moo tax dama xamut nu ma leen def rek moo tax mu wuy si leen ci lii ñu woo. Kon ni nga ko waxee, dañoo sàkk woon ci ñun ñu xamal leen julli ay ci anam yépp ak ngëneelu julli mbooloo. Mbokk yi, ñoo xam ne julli ci islaam, ci diine lislaam, doonul rek le looy def nii rek ñu déggaloo ko nga dem këpp këppal julli dem def ko muy saxiira rek boo xam ne dangaa war a def julli ko génn ci déedéet. Dangaa war a xam ne julli mooy jokkale nit ki ak boroomam. Sunu boroom dafa dimbalee julli yi di leen may ay audience bët bu set juróomi yoon yoo xam ne dañuy war a dem jàkkaarloo moom. Kon ñu xam ne julli kenoog diine la. Yiw bi ñu soxla ci àdduna ak àllaaxira lépp mu ngi ci julli. Ku képp koo xam ne yaa ngi taxawu julli ci nam ware, li nga soxla ci yiw ci àdduna ak ci àllaaxira danga ko jot. Bu ñu demee ci njàngalem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne julli mooy fondation bi nga xam ne mooy dox relation diggante nit ak boroomam, mooy balance bi ñuy natte nit ba àllaaxira. Bu bis pencee julli moom la ñuy seete mbiru nit ñi. Bu yéwénee rek say mbir yéwén, waaye bu gàkkee nag la ci ginnaaw yépp day gàkk. Kon lu am solo la ci ak jullit. Taxawee boobu julli am nag tax na sunu yaakaar Seyxuna al Xadim radiyallahu taala nekkoon na ci namuusaj boo xam ne ñépp ko ci war a rey ci ni mu fonki woon julli ak ni mu ko daa taxawoo ci jàkka yi ak ni mu xere woon ci di ko def ci waxtu wa. Incha allah dañ dikkaat lépp ci kanam léegi. Léegi li ñuy njëkkee mooy wax leen julli lan mooy julli. Julli bu dee ci loxo mooy lu lay booleeg dara, ab dajewukaay wala mu anasa wala ittisaal, loolu lañuy ci bu dee ci loxo. Bu dee ci istilaa nag mooy jaamu Yàlla goo xam ne si sunu borom dala koo teg muy boole wax ak jëf ci waxtu wu ñu dayal. Heure boo xam ne bu jotee dangaa war a dem ci barab di jëf ak baat yooyu wax fi awqaatin muhaddada. Loolu mooy julli ci istilaa. Julli nag ab ponk la boo xam ne mooy ruknun asaasiya fi islaam. Islaam julli ponk la ci boo xam ne si bu màbbee tabax bi du taxaw. Mooy ceeb bi nga xam ne ci la diine yi taxawee moom julli, ni ko sunna sallallahu alayhi wasallam leerale. Yonent bi sala wax na ne rasul amri al islam. Itte ji war a nit njëkk itte woo mooy itte woo islaam, xam lan mooy islaam, moom la war a nit njëkk itte woo ba xam ko, xam yi war ci islaam yépp. Waaye boobu bu jàllee nag bi ci tege mooy xumuduhu as-salaat, keno bi nga xam ne mooy taxawal islaam nag mooy julli. Bu mabbee sa islaam day daal di mabb. Waaye li gën a kawe ci islaam nag mooy jihaad. Jihaad fi sabilillah, bu islaam taxawee ba eggee fii mu egg, jihaad moo ko fa yóbbu. Kon Rasul amri al islam wa amudu as-salaat wa sirwatu sinaami al jihaad fi sabilillah. Lan mooy taxawaayu islam julli nag ak lan mooy ay farataam? Sunu boroom wax na ci Alxuraan: inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Dëgg-dëgg julli, ku koy def doo mën a defal ci lu bon, doo mën a def lu sib, ndax dalay aar ba doo mën a defati lu ñaaw. Sunu boroom waxaat ci Alxuraan ne: wasta'iinu bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratun illa ala al-xaashiin. Dee leen sëg dimbandikoo muñ. Muñ lu am solo la ci lislaam. Fu islaam egg, muñu julli yi ñoo ko fa yóbbu, moo ko fa yóbbu. Waaye nag julli itam na doon suñ ndimbal. Saa boo amee loola jaaxal mbaa loola naqari, dama julli ji. Boo demee rek sunu borom dindi loola. Mu ne innaha, naka julli nag, la kabiratun illa alal xaashiina. Ku dul ko ragal Yàlla, julli day metti ci yow, day rëy ci yow lool. Waaye ñi ragal Yàlla nag moom day woyof ci ñoom, ndax moom ci la nit ñi noppaloo. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu wax na ne jël nañu sallallahu alayhi wasallam ne: awwalu maa yuxaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaama as-salaatu. Bu bis pencee, li ñuy njëkk a seet ci nit ñi mooy julli. Buñ tegee balance bay seet, julli gi la ñuy njëkk a xool. Fa in saluhat saluha saa'ira amali. Buñ xoolee julli gi nag, nga julli na nga war a defee ci toroxlu ak ragal Yàlla ak sart yépp mu aw yoon, duñ seet li ci des, dañ lay day tamponné rek nga dugg. Waaye in fasadat fasada saa'iru amali. Buñ xoolee nag julli gi ca awul yoon, boobaa moom duñ seet la ca ginnaawam sax. Foofu la ñuy yamale seet bi, jëmale ca la Yàlla dogal ci yow. Kon ñoo xam ne lii njëkk a seet bis penc mooy julli. Fekkee def nga ko ci anam nga mu ware, xusoox nga ca war ak toroxlu nga ca war, bu bis pencee mooy fekk mooy nekk sax nooran wa burhaanan, boo xam ne dalay leeral nga daal di xam fi nga jëm jàll ca àjjana ja. Waaye boo ko bàyyee nag, xamal ne màbb nga sa diine. Julli nag, kañ lan ko farataal? Islaam am na as ndiir ci julli amutoon. Booba tàmbali bi islaam moom, yonent ba li mu doon bëree moo ñu nangu ne benn buur rek moo am, ndax booba buur Yàlla yi dafa bari. At yu njëkk yépp ca loolu la doon bëree, ñu nangu ne laa ilaha illa Allah. Ba ci laylatu Isra wal mihraj yi nga xam ne sunu boroom da cee invité woon sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mu riñaane ko Makkatal Mukarrama, yóbbu ko Baytul Muqaddas, yéegal ko ba ca moom. Keroog la ko sunu boroom jox sëriñëb julli. Loolu nag nee nan njëkk na gàdday gi ci at ak genn wàll xablal hijriya. Julli wàcce na Makka, yonent ba nekk fa ak moom at wala ak genn wàll, mu soog a gàddaay nag. Ñu sonal ko faa sonal ba mënatu faa nekk, mu soog a gàddaay dem Madina. Kon xablal hijriya ci at wala genn wàll ci la ko farataal julli yi, maanaam fukkeelu at bi yonent bi wax ne bi ñu ko yónnee daal, ca fukkeelu at ba ci la julli wàcc. Julli nag li tax mu am kawe ci am daraja, mboolem farata yi nga xam ne Yàlla teg na ko jullit yépp, Jibril mooy wàcc di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Da koy yónni rek mu di jotli ko asakaak xaj ak koor ak yépp. Waaye nag julli moom, sunu borom da ko woo ba mu ñëw, mu joxal ko ko boppam. Kon moom képp lañ joxee ci kaw asamaan, kaw asamaan si. Li kees yépp ci suuf lañ ko joxee, Fi leen fekk yonent bi sallallahu jox ko ndigal ca loola. Kon loo tax mu kawee jaamu Yàlla yépp. Moom amul intermédiaire. Julli rek mooy li nga xam ne itam boo dee julli dalay war, doo wàcc mukk. Moo xam da ngaa wéradi, wala da ngaa tukki, wala da ngaa nekk foo xam ne da nga ragal, wala da ngaa nekk ci xeex, lu man di doon du tax julli wàcc la. Yeneen yépp nag da nga toll diggante foo xam ne dana la wàcc. Koor gi boo dee tukki rek may na la nga bañ a woor. Kon julli loolu tax bokkut ak genn jaamu Yàlla. Seexul Xadim radiyallahu taala anhu ku ci daa soññee la ci waxtu julli ak di ko def ci waxtu wax, bañ di nekk ba mu amul féex rek nga dem julli ji ko. Sëñ bi daa soññ ñëpp, nga xam ne kër ga barab bi nekk moom fu fa nekk boo déggee noddu moom doo ñemee, boo julli ji tam doo ñemee sëñ bi di la gis moom. Daana xoppe lool tam ci ki nga xam ne ñàkk naa fonk julli ci waxtu. Wax na ne waxlam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwalil awqaati. Jaamu Yàlla gi gën a màgg, gën ci jaamu Yàlla mooy nga julli ci waxtu. Mooy jaamu Yàlla gi gën a fort suñu borom, nga julli waxtu juróom ci waxtu. Waxaat na wajtahidoo fi salawaatil xamsa takun lahum nooran ka nuuri samsi. Na ngeen di farlu bu baax ci julli juróom yi, ndax julli juróom kat mooy doon seenu leer bu ëllëgee, bu ngeen dee bu lëndëmee ba naqari, mooy doon leer comme leeru jant. Waxaat ne wala tuaxiru salaata amda li wacci baaxin la yulaaxi hamda. Bu leen di yéexee julli mukk ca tey ko, bu ngeen amul ngant, fu julli jotee day leen dem julli ji. Loolu la Sëriñ Tuubaa digle, ngeen di def ko ngir jëmmi sunu borom. Bu ngeen ko defee de du ngeen fay mukk. Kon julli lu am solo la ci ab jullit. Loo man di def, lum jaamu Yàlla gu man di doon, bu julli ak see da nga koo waa bàyyi julli ji. Sëriñ Abdou Xaadir dara wax ne allahu akbar li muy firi mooy jaamu Yàlla goo doon def lu mu baax baax giyee ko gën a rëy, bàyyi ko te dem julli ji. Boo dee jàng Alxuraan bu nee allahu akbar bàyyi ko demal julli ji. Boo dee jàng xasida bu nee allahu akbar bàyyi ko demal julli ji. Boo dee sarxe loo mën di def rek bu nee allahu akbar bàyyi la nga doon def te dem julli ji. Kon julli lu am solo la ci ab jullit, rawatina am murit. Faratay julli juróom farata la. Seexul Xadim wax na ko: xad saxa anna salawaati alxamsa faridatun xukman waqiitam labsa bi sikri wa sunnati wal ijmaahi, fa man yakun minha ala imtinaahi jaalan laha fawqa al murtadi. Mu ne julli juróom farata la, farata la ci Alxuraan, farata la ci sunna, boroom xam-xam yépp ànd nañ ci ne farata la. Képp koo xam ne nag dangaa bañ a julli te wedd julli, nga xam ne da nga ne julli moom du farata, fi hukmu yustataabu jiimal abdi, ñetti fan dan la ko tuubloo ngir nga génn ci loolu julli ji. Ki xëy lank ne julli moom du farata, waru ko, ñu koy tuubloo ñetti fan. Bu tee tuub nag, bu tuubee ñu bàyyi ko, waaye bu tuubul nag dañ koy rey. Bu doon ci réewum lislaam, boo nanguwut ci julli, weddi julli, bokkut ak nag ki nga xam ne dafa nangu ne julli war na ko ba noppi mu bañ a julli. Waaye kii moom daa bañ ne julli warut, kii moom dañ koy rey, jees itam lañ koy reyee. Li ñuy xamal ne julli lu am solo la ci lislaam, doonut Ak jaamu Yàlla gu simple, ñu xam ne li nga xamal ne keno la ci diine. Yonent bi sax mooy képp koo xam ne weddi nga ko, dan laa war a rey. Lislaam bëggee doomu aadama lépp, suñu borom ni mu yërëmee doomu aadama, téewut koo xam ne weddi nga julli, rey képp la digle ci yow. Boo ko tuubut, boo sangee da nga sax ci weddi julli. Boo tuubee rek delsi moom dañ lay bàyyi ngay julli ànd ak mbooloo mi. Sarti julli nag akuk waram akuk wéram, Seexul Xadiim waaye tënk na ko. Sarti war yi mooy yi nga xam ne mooy tax julli war la. Sart yooyu boo ko amul julli du la war. Sarti wér gi nag mooy yi nga xam ne mooy tax fekk wér, fekk julli tegu ci ñu nangu ko, nga teg ko ci anam gi ko sariya digalee. Sart yi nga xam ne mooy tax julli war la, Sëriñ Tuubaa wax na ko ne surootuhu taxsunu lil qismayni wujubuhu sixata doona may ni. Da ko xaaj ñaari xaaj moom, mi nga xam ne mooy tax si wér gi nga am julli gu wér. Wa hiya xamsatun fa xamsatun surootuhu lasin tamat ilal wujubi bu wax islaamul sabat. Bi ci njëkk mooy da ngay doon ab jullit. Ku doonul ab jullit moom julli waru la. Ki julli war mooy da ngay doon ab jullit ba noppi, waaye nga nekk ku majeur. Xale bu ndaw julli bu majeuragut julli waru ko. Bi ci tege mooy nga am xel. Nit ku am tëkkub xelam, ku am wér di xel, wala sax yaa naan di tax sax nga ñàkkum xel, boobaa julli du ko war. Ak du xool waxtu, julli du war nit mukk ca waxtu wa jotut. Boo tuuboon ci islaam ginnaaw tisbaar, du tax tisbaar ja war la, takkusaan rek moo lay war. Waxtu wala fekk nga doon tuub mooy sax nga. Ak buloo ko daxwatil maaxi rasul, fi nga nekk itam woote bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam egsi fa. Bu dee nit ñoo xam ne fañ nekk xamuñ ne lislaam am na, islaam agsi wu fa, kooku dem julli du ko war. Waaye juróom yi daal fu mu nekk moom julli war na la. Nga doon ab jullit majeur, am xel, ca waxtu julli jot ca nga fa nga nekk woote bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam agsi fa. Kon loolu lim ñuy tegtal mooy ne ku dul ab jullit moom julli waru la, gone julli waru ko. Waaye bu ko defee nag dana am yool. Wax na ne bu dee gone gu matu gu ta ku majeur, bu jullee yool ba dis koy jox ay waajuram. Kon mooy sa gone lu mat a xamal julli la. Ni ko noonu ak ku amul xel, kooku tam sakkuñ ci moom julli. Koo xam ne dafa wér di xel, bu dee wér di xel koo xam ne day dem ak dikk nag moom, boo àndee xel mën na julli, waaye bu demut ba façon amatu xel nag moom du jar du fay julli yooyu ndax wër ko. Sart yi tax julli war nag wér nag moom itam sëñ bu way na ko juróom la. Taxaaratun mudaafatun lil xadasi wa wadaha taxaaratun lil xabasi. Da ngay am laabug xadas, mooy da ngay bañ a toj tojum njàpp waaye tojum sangu, ak laabug xabas, say yaram wala say mbubb wala fi ngay nekk laab. Istiqbaalu baytihil am, boo julli itam faw nga jublu penku, jublu xibla, waaye faneen foo julli doo am julli. Sutura awratin, faw nga sa awra day suturaw. Awra nag moom itam bu dee góor daama xawra boo xam ne dafa teeng ak boo xam ne teengut. Sa awra ji nga xam ne lañuy bañ ku feeñal moom boo ko feeñee sa julli day yàqu. Waaye li tàmbalee ci jumbax góor, bu dee góor jumbax ba ca wóom ba mooy awraam. Waaye boobu moom bu ci dan ko sib ku ko dara feeñ ci. Waaye awra ju mag ji nag moom lu ci feeñ moom xamal ne julli ko yàqu na. Jigéen tam moom daa war a nëbb Yaramam wépp lu dul xar kanamam ak tenxam boo dee julli. Wa tarkun lil kalaami, kuy julli itam doo wax. Doona wax ne ci lislaam bu ba lislaam bi julli door a wàcc, booba nit ñi daanañ julli wax, da nga daan rek nit julli ba nga wax, nga laaj ko dara ba mu tontu la. Ginnaaw bi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ñuy wax ci biir julli. Waaye loo tax léegi moom dañ ko tere, boo waxee loo xam ne defaru julli ga, julli gi day yàqu. Ak lépp loo xam ne soxla loo xam ne jëmut ci nga koy jëf ci biir julli, yooyu yëpp boo ko defee day julli, sa julli day yàqu. Kon juróom yi moom mooy yi nga xam ne mooy tax nga am julli gu wér. Da ngay am laab sa laabu yaram, am laab ci njàpp ak ci sangu, jublu penku xibla. Xibla nag ñu nekk Màkka moom lan forcé, ñoom ñoo war a jublu Kaaba, waaye ñun bu nattalee rek wàcc nañu. Waaye nga sa awra da ko war a sutural ak bàyyi wax, doo wax ci julli, ak lépp loo xam ne dana la soxlaa lu dul jëm ci Yàlla. Juróom yi mooy tax sa julli wér. Moo tax juróom yooyu wax yépp mooy tax julli. Ñu dikk nag ci jullit mbooloo, darajaam ci lislaam ak ahamiyam ak atteb ki nga xam ne da ko bàyyi ñun ko woyofale, ak liy tax mu wér ak ñi mu war, ak wax darajaam ci islaam itam nu mu toll moom jullit mbooloo. Am na ay tegtal yu wér ci Alxuraan ak hadis yoo xam ne dañuy wax ngëneelul jullit mbooloo. Yàlla wax na ci Alxuraan: innamaa yaxmuru masaajida llaahi man amana billahi wal yawmil aaxir wa aqaama salaata wa aata zakaat. Ab jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day dundal jàkka yi. Dundal jàkka nag mooy di fa julli ji ànd ak mbooloo mi. Mooy ki gëm Yàlla, gëm bis penc, tey taxawal julli ci jumaa ji, ci jàkka yi. Waxaat ci Alxuraan: wa aqimu salaata wa Aatu sakata warkahu ma'a raakihin. Na ngeen di taxawal julli ànd ak mbooloo. Aqimu salaata wa Aatu sakata warkahu ma'a raakihin. Loolu tegtal la ne ci mbooloo la bëgg ñu koy def, neen ko def ànd ak mbooloo la wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne moom itam ne jullit mbooloo ëpp na daraja nga julli yow kenn ci 27 daraja. Bu newoon fii ci barab bi, barab bee boo fa demee, boo fa defee junni ñu jox la 27,000. Waaye bee barab moom junni boo fa jox junni lañ lay jox. Yaakaar naa borom 27 dana xat lool. Kon noonu la julli gi sa kër yow dong wuuteeg julli ci mbooloo. Boo fa jullee rek ëppalee nga daraja 20 daraja ak juróom-ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na itam ne képp koo xam ne julli nga 40 julli ci mbooloo yoo xam ne kabar armal ba rëw la, nga xam ne ba ñuy taxawal julli gi fekk na la fa, boo ko defee 40 julli, sunu borom goreel na la, dañeel na la ci naafeq, waaye dañeel na la ci sawara. Kon loolu lu am solo la, 40 julli yoo xam ne da nga koy tegale doo rate, waaye bu yémaa di wax allahu akbar fekk na nga ànd koog moom ba mu sëlmal, ba mu 40 julli yu tegaloo, boo ko defee am nga ak dañ ci sawara, waaye am nga ak dañ ci naafeq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne amoon naa itti lool di julli jot ma digle am ku ma wuutu jiite. Du ko defee ma dem ca kër ya nag xool ña nga xam ne julli suun, ma demee ma fekk leen seen ji, ma taal néeg yi seen kaw. Loolu wane ne itte woo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli mbooloo. Wane ne itam na naka jekk kon julli ji ñu ngi ciy def ak càggante, ndax booba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xam ne julli dafa nekk bi ba gis ne jàkka ji xam ñuy manqué, ba ne bu amoon it amoon bu ma doon jox ndigal day jox ndigal keneen mu jiite, moom mu dem ci kër yi ku mu fekk sa kër sam néeg mu taal ne bi sa kaw.
Doonte nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy raufun rahim, ko am yërmande la, waaye fonk gum fonk julli jumaa moo tax mu wax loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ne ndax du ma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko dee def day far seeni ñaawteef tey di yëkk seeni daraja. Ñu ne ko axakee, loolu bëgg nañ koo xam ne mu ne isbaaxul wudu alal makaarih, di jàpp ba jàpp mettee, bu seddee lool ba kenn mënta naan laalu ndox nga dem jàppi, wala say tànk metti, wala am loo dar taxut nga bàyyi ko nga dem jàpp, loolu day yëkkati daraja di fari bakkaar. Waaye di bari ay jéego dem ci jumaa yi itam, nee na day fer ay bakkaar. Waaye nga dem ci jumaa ja itam toog di xaar julli, bañ a ñëw ni sama classe gi boo dikkee toog ci buntu ba waxtaan rek, nga dem ci biir jumaa ja toog di xaar julli, yooyu itam day fari bakkaar, di yëkkati ay daraja. Daan ne loolu nag fa zalikum arribaat, faandu la. Faandu mooy jamonoy xeex yi am ñoo xam day dem ci buntu dëkk ba yor seen ngànnaay ngir bañ noon yi bett jullit yi, ñu toog fa ngir ko ba ak ñoom ñu xeex ak ñoom. Loolu day daraja yu rëy ci islam. Ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñett yi képp koo xam ne yaa ngi jàpp ba jàpp méttee, ak di bari dem jàkka, ak di dem ci jàkka di xaar julli, wax ne kooku yaa kuy def faanu yéene yam. Kon ñett yooyu ñu wax yépp day wane ne màggu jullit mbooloo nga xam ne day màggal ay ab yoolam dafa rëy, waaye day fay bakkaar tam nag. Day soññee nit ñi itam ñuy dox di dem ci jàkka ji, waaye di soññ nit ñi itam ñuy bañ a yéex a dem, bàyyi ban ba ñuy liqaam nga door a dugg ci jumaa ji, waaye nga dem toog xaar julli. Loolu daa bokk ci li ñu bëgg lool, ndax boo xaaree julli mel na ne yaa ngi julli. Julli mbooloo xikmaam li muy jariñ mooy day boole dëgëral diggante bi, ndax diggante jullit yi ñiy daje ci jàkka di fa julleendoo, day am lu leen di boole lu dëgër seen diggante, dañuy xamante, jàppante, mën a dimbalante. Te day wane itam ne bennoog jullit yi, jullit yépp dem daje ci benn barab julleendoo, loolu lépp day wane bennoog jullit. Waaye nag yool bi ci suñu borom di joxe itam dafa bari lool, yooyu xikmatam la. Boo ko lënkaleeg jullee yow dong, yool ba dafa ëpp lool nga julli si yow sa kër, nga boole koog nag bàkkaar yi mu lay faral ak barke bi nga ciy jëlee, yooyu yëpp. Kon julli mbooloo lu am solo la. Abi Darda nettali na ne yéen sallallahu alayhi wasallam wax na ne amul dëkk boo xam ne wala àll boo xam ne dis na fa taxawal julli ndara bu seytaane moom day daw foofa. Fépp foo xam ne duñ fa taxawal julli mbooloo moom, seytaane day ànd ak ñoom di yàq seen julli. Fi ñu boo dee julli yow dongu, sa julli gaaw a yàqu lool, ndax fu ñu toll seytaan daree jaxase. Mu wax ne fii na maa yaakulu siibu min alxanami alxaashiya, boo gisee jur gi gaynde way till yi bu ñuy rëbb danay beddi ca jur ga genn dàq ko jàpp ko, waaye ña ànd moom duñ ci dugg. Loo tax mbooloo bare baax. Julli mbooloo itam boo nekkee ci mbooloo mi seytaane du mën a dugg ci biir mbooloo mi ba yàq sa julli, waaye boo beroo rek moom rëbb la day yomb ci moom. Moo tax yonent bi ne fa alaykum bil jamaati fi innama yaakulu siibu min al ghanami al xaashiya. Julli mbooloo day tax ab jullit jege boroomam, waaye day tax seytaane sori boroom bo kiy julli ci mbooloo. Kuy julli ci mbooloo da ngay jege sa boroom, waaye seytaane dalay ragal, dalay sori. Julli mbooloo nag bu dee ci imaamu Malik moom li mu wax mooy sunnatul muakkada la. Nga ñoo xam ne sax ci ngir yéen ñoom dañ ko def farata, waaye ñun may ay maliki yoon la.
Maliki moom nee na sunna suñu feddale ci góor mu kallaf. Wax na ne ku dut koo xam ne sa ngëm dafa woyof wala nga nekk am naafeq doo wóote julli mbooloo. Ku sa njullit woyof lool wala nga am naafeq rek yaay bañ julli ji ci mbooloo, waaye ab jullit ku jullitam dëggu day julli ci jàkka ja ànd ak mbooloo ma. Cheikh Khalil ci muxtasaram moom dafa wax ne aljamaatu bi fardin xayru jumuatin tuhaddu sunnatun muakkada. Bu dul ajuma julli mbooloo ci lu dul ajuma rek farata la. Maanaam bu sunna la xam xel ne ajuma moom farata la ci, waaye bu dul ajuma julli moom sunna la ci muakkada. Waaye ajuma moom mbooloo fu amul mbooloo mënuñoo julli ajuma. Nekk noonu julli it tabaski kor yi moom itam mbooloo ma sunnata la, sunnatu muakkada la. Istisqaa noonu, alkusuuf noonu. Ñett yooyu yëpp julli juma, julli mbooloo ak julli xiit ak julli istiqaa ak julli muurug jant, yooyu yëpp sunna la ci mbooloo def ko. Waaye julli ajuma ne moom farata la, fu mbooloo néewut kenn mënu fa julli ajuma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sart julli man adraka rakatan min as-salaati faqad adraka as-salaat. Képp koo xam ne dikk nga ci mbooloo fekk ñu julli ba mu des benn rakka wala rukkoo ba rek nga fekke, mel na ne jot nga julli mbooloo ga, yiw wa nga doon wut ci julli ga ak barke ba am nga ko. Boo julli woon, boo dikkoon ci ñamaa yi fekk ñu dem ba ca rakka bu mujj ba, waaye fekk jot nga rukkoo wa, moom am nga julli ko. Waaye bu fekkee nag fekk nga leen ca taaya ju mujj ja wala ca sujjóot ba moom, bu boobaa xamal ne julli mbooloo ga raw na la, da ngay baamuwaat, da ngay julliwaat rek sa julli, waaye amoo fadilatu jamaata ba, fadlu jamaat bi. Yonent bi sala wax ne julli kenn nga ànd ak kenn nit moo gën nga julli yow dong, waaye nga ànd ak ñett moo gën nga julli ànd ak ñaar. Lu mu gën a bari rek, lu mbooloo ma gën a bari, julli gi gën a ëpp doole. Ànd ak kenn, ànd ak ñaar, ànd ak ñaar, ànd ak ñett, ànd ak ñeent, waaye lu mbooloo ma gën a bari moo gën. Waaye boo xasee ba jullee kenn nag moom wala ñaar, doo sañ a bam waat ci meneen mbooloo, ndax am nga ngëneelu mbooloo ma, donte mbooloo ma lee moo gënoon tam nag. Teggin yi nga xam ne moom lañ soxla ak ci julli mbooloo ak ci atteem, danañ ci lim tuuti rek. Maa moom war na buy roy ci imaam ngi dikk ci julli mbooloo mu yéene, fas yéene roy ci imaam ji ci julli mbooloo gi, da ko war a yéene. Waaye wala dikk rek fas yéene julli rek, da ngay fas yéene roy ci imaam ji. Waaye wóor sa jiitu imaam itam. Nit ñi léeg-léeg nga kuy julli balaa imaam rukkoo nga rukkoo, bu rukkee balaa sujjóot balaa siggi nga siggi, balaa sujjóot nga sujjóot. Dafa war a roy imaam topp ci ginnaawam, doo ko jiitu ci dara, rawatina ci kabar ba, armal ba ak sëlmal ba. Ñaar yi moom boo ko jiitee sa julli yàqu. Kabar armal bi mooy ceebi ji bunt bi, bu imaam yëkkatee loo xam ne allah balaa nga daaneel nga ne allahu akbar yow ci imaam eggalugut, boobaa yow amoo julli. Bu ne salaamu balaa moo aleykum nga ne asalaamaaleykum yow bu yàgg, boobaa itam amoo julli. Ñaar lépp da nga war a topp ginnaaw moom, ñaar yooyu ñoo ca raw nag moom. Da nga war a ba mu ne allahu akbar ba daaneel nga soog wax ne allahu akbar, ba mu ne asalaamu aleykum ba del nga soog ne asalaamu aleykum. Waaye ñu bare bari dañuy njëkkanteeg imaam ji bu ne asalaam rek ñu wax loolu, boobaa xamal ne yàq nga sa julli. Yëpp da nga war a topp ci ginnaaw, waaye yooyu moo ca raw. Ak bu jógee ci ñaari rakka bay taxaw, moom it am na ñoo xam ne bu imaam ne bëri rek ñu bëri njëkkanteeg moom taxaw ba, loolu tam dañ koo sib.
Eggul ci yàq julli, waaye ko def yàq sib, def nga lu ñu sib. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ndax régul leen kenn ci yéen bu yëkkatee boppam njëkki imaam, muy yëkkati boppam, muy boo imaam sëggee sujjóot nga njëkkante moom sujjóot. Yonent bi ne ndax ragaloo leen bu ngeen yëkkatee seen bopp mu doon bopp mbaam, wala mu rukkoo ngeen yëkkati balaa ngeen rukkoo. Ragal leen an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himaarin aw yaj'ala suuratahu suurata himaarin. Loolu yonent bi ne ngeen ragal loolu, ragal muy jiitu seen imaam, ndax Yàlla mën naa soppi seen bopp ba muy du bopp mbaam bu ëllëgee, wala seen jëmm ji mu def ko muy jëmmi mbaam. Kon nag mat di bàyyi xel la di bañ a jiitu imaam ci julli yi. Ni ko noonu itam bul rukkoo ci rukkoowut, bul sujjóot ci sujjóowut, doo ko jiitu ci dara. Naka noonu itam bëgg nañ kiy julli si mu dikkee mu dugg ci biir sàppe yi, nekk ci ginnaaw imam ji, bañ koo jiitu. Ñu sàppe ba mu jub kocc, waaye da ngay gis ñuy julli lu mat ñeenti sàppe yoo xam ne benn du egg, kii day tàmbali fii, kii itam tàmbali ci ginnaawam, kii tàmbali ci ginnaawam. Su yëpp dañ koy tere, dañoo bëgg bu ndikkee sàppe su njëkk si fees, sa ca topp fees, sa ca topp fees, ndax ba gën féete kaw moo ëpp yool ba ca topp noonu ba ca topp. Boo ko dee dagg nag, moo tax yoon sa balaa julli daa wax suuboo sufuufakum, danaa wax taxaw ne yamale leen sàppe yi, ndax xam leen ne sàppe yu jub bokk na mooy tax julli mat. Fii ne taswiyatu saf min tamaami salaat, loolu la yonent bi daa wax, su foo sufuufakum, da leen yamale sàppe yi, ndax sàppe yi jub ca mat mooy tax julli gi mat. Am na hadis boo xam ne tam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daa diglu bi saddil fajawaat bayna sufuuf, diggante yi yaraax yi nekk ci julli ci sàppe yi, ku dikk da nga cee war a dugg, waaye waroo bàyyi ab diggante nekk fi. Kon ndax wax na ne xadis bi dafa wax ne li anna seytaane yadxul min xilaaliha li yufsida al xuson wal ittisaal ar ruuxi bayna al musallina. Seytaane bu dikkee fekk sàppe yi yaraax, day dugg ci diggante sàppe yi. Du ko defee bu dikkee biir nag day yàq toroxlu ragal Yàlla gi waroon am ci julli gi dëgg-dëgg ak ittisaal ruux yi gi ci waroon am, seytaane da koy yàq. Moo tax ñu bëgg sàpp yi di jege nit ñi, mbagg yi laalante. Kon loolu tam lu am solo la ci ñuy julli si, ñu bañ di agsi rek fu la neex nga taxaw fa julee fa. Ni ko noonu itam maa moom dafa war taxaw ci ginnaaw imaamam, bëgguñu ngay ñëw taxaw ca kanamu imaam di fa jullee. Li gën mooy nga taxaw ci ginnaawam. Donte nag imaam Malik moom daganal na maa moom nekk ci kanamu imaamam bu fekkee am na ci lor, waaye nag ci sartum nag boo nee ci kanamam itam mën ngaa ànd ci julli ga ca doo geestu, doo da ngay dégg li muy wax def lépp. Bu sujjóotee nga mën a sujjóot, bu rukkee nga rukkoo, fekkee yaa ngi koy man te nekk ci kanamam daal, imaam Malik daganal na ko. Waaye bu loolu amul nag moom doo sañee jullee ci ginnaawam. Bëgg nañ tam kuy dugg ci jumaa ji di julli si ma ànd ak dal, bañ a daw, bañ a waaxu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne isaa suwiba salaatu falaa taatuuha wa antum tasxawna. Buñ li xaamalee julli bu leen ñëw di waaxu mel na kuy daw, neen ànd dikkee moom bi sakinati, dox leen ndànk baag si. Bu ngeen dikkee lu ngeen fekk imam di def ngeen def ko, lu leen faat ngeen fay ko. Waaye kon bëgguñu ngay julli si di waaxu wala ngay daw ngir bëgg a jot julli ga. Da nga war dox ndànk bu agsee rek foo fekk imam nga ànd ak moom. Ni ko noonu bëgguñu itam ngay fekk sàpp yi nga dem beru fee sa sàppe sa bopp. Léeg-léeg dana am jumaa ji ngis koo xam ne dikk rek taxaw moom dong julli. Dama bëgg nga dugg ci biir sàpp yi waaye bu loo waroo beroo, ndax falaa tasixu salaatul fard xalfal imaam.
Da nga war a dugg ci biir sàppase, waaye boo beroo sa julli di su ko nangu. Kon koo dikkati boo dikkee ci waaye da ngay waaxu ba ca fa sàppe ya ne nga dugg fa julee fa. Nangu nan tan nag ngay julli si dox dox, fekkee julli ji jumaa ji fa nga duggee sori na, fekk nga ñuy julli ngay dox dox bu yamaay, bañ a waaxu bañ a daw, waaye sañ ngaa dox dox bu xawaat dëgër rek ngir jot julli ga. Waaye nag doo gaaw doo daw, dox boo xam ne ànd ak wegeel waaxu, dox bu dagg bu dëgër ngir mën a jot julli ga. Loolu moom dagan na, nangu nan ko. Nekk noonu itam war na ki nga xam ne day maamoom buy julli, bu imaam di julli ci kaw moom daa war a noppi, wur taw jàng. Ñun ngir imaam Malik moom bu imaam di jàng biral da ngay noppi, waaye bu dee jàng bu dee yàllu nag ci sa baay takkusaan moom da ngay jàng. Nekk noonu itam dëgëru ci jumaa joo xam ne am na imaam raatib, keneen ñëw fa di jiite nit ñi ci lu imaam ji dafa am ngànt wala mu jox ko ndigal. Sa ñëw dikk rek fekk jàkkee jàmbur nga ak rek ñu li xaamal la nga jiite ca fekk imaam ji ñëwagut wala joxu la ndigal wala mu am ngànt ba xam ne mënta ñëw, loolu dañ koy tere moom it. Imaam itam sëñ te tànn ku ko neex rek bu amee ngànt ne ko demal jiital ma. Bëgg nañ ci imaam bi ji jiite itam buy julli mu bàyyi xel ñi maam yi ci ginnaawam, bañ di jàng jàng bu gudd lool wala rukkoo bu gudd lool wala sujjóot bu gudd lool boo xam ne ki wéradi baa ka néew doole moom dana metti ci moom, wala ki am soxla yu baree bari. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne isaa salla ahadukum linnaasi falyuxaffif fa inna fihim ad-daxiif wa saqim wa tal xaaja wa isaa salla li nafsihi falyutawwil ma shaa. Bu ngeen dee julli di jiite nit ñi ne leen woyofal julli gi, ndax am na ñoo xam ne wéruñu, am na ñoo xam ne doona néew doole, am ñoo xam ne doona bari problème lool, ba bu yàggee rek seen julli mën naa yàq. Waaye bu dee yaa ngi julli sa kër nag, boo neexee nga jàng Baqara ak Ali Imran sax. Teggin yi nga xam ne moom lañ bëgg ci jumaa, kuy julli teggin yoo xam ne noo bëgg nga di ànd ak moom. Saa boo dikkee ci jumaa fekk ñuy taxawal ak julli, sañoo taxawal saxawoo, sañoo naafila waat geneen julli. Nga dikk fekk jumaa ji ñu liqaam, nga ne naa def tahiyatul masjid wala am naa naafila gu ma daa baaxoo def njëkk julli gi, bëgg koo def, loolu dañ koy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne isaa uqimati salaat fala salaata maktuba. Bu ñu xasee ba taxawal julli moom geneen julli sañatoo ko. Kon ku agsi fekk ñu taxawal moom sañatoo def geneen naafila, da nga war a dugg ci julli gi rek. Niki noonu itam bëgg nañ ci maamoom bu toppee ci imaam ba gis ne imaam am na am njuumte mu gàgganti ko. Moo tax ñu bëgg bu imaam di jiite ñu am xam-xam nekk ca sës ca moom, ndax danoo bëgg ci imaam bu amee lum juume ñoom ñu mën koo ubbi wax ko ne nangam nangam, ca loolu ku xam moo ko man. Moo tax sokk nañ lool ci ñi jege imaam di doon ñu xam. Kon loolu am solo la moom it ñu koy fonk bu baax. Ñu ko noonu julli moom itam julli mbooloo sopp nañ ci wërut jigéen, jigéen wërut julli mbooloo, waaye bu ko wëree ne moom am na kersa goo xam ne bu dikkee du def lu ko war, luy fitnaal kenn, moom it sañ naa ñëw julli ci julli mbooloo, waaye bu dee ne ci ginnaaw lay jullee ndax moom waru ko, waaye nag bu ko defee tam mu baax. Ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ak julli ni mu taxawoon julli.
Ni mu nekkoon namuzijan xayyan li tafaani wal ixlaas fi adaai salaat. Ni mu jeexe woon nekk misaal moo xam ne ni la dee taxawalee julli. Moom julli jàppewu ko woon loo xam ne farata jum ko teg la mu koy def rek, waaye moom julli da koo defoon mihwara xayaatihi, moom la defoon fondation bi nga xam ne mooy dox digganteem ak boroomam. Na kon xër lool ci fonk julli ci waxtoom. Mboolem ñi ko topp, ñu àndoon moom ñëpp, dañuy tabax jàkk daa ko jullee seen bopp, ndax ci loolu la leen yar. Maa ngi ko jàngoon léegi ci nag mun wala tusalli farda qabla al waqti fa inna za min mujibatil maqti wala tuaxiru salaata hamda li wacci baaxin laa ilahi hamda. Bu leen julli mukk julli ca waxtu woo jotut, ndax loolu day faral merum Yàlla. Loo bëgg-bëgg julli fii waxtu jullit mënoo ko julli, faw nga bàyyi ba waxtu wu jot. Waaye julli itam bu jotee bu ko yeexee. Seexul Xadim radiyallahu taala anhu dana roy téef wu ñëpp kuy ëpp julli mën a roy ci digganteem ak julli, ndax mooy ki nga xam ne moom musta am maamum, fu mu mas a nekk fu ne mooy jiite. Bi mu fi nekkee ki waajuram moom itam waxtu julli yépp da koy julli si ci Momar Anta Sali. Ba ni mu nekkee Mbàkke gii daawul tarde jàkka ya. Bi mu tabaxee yëfi boppam itam jàkka yi moom amul musta am maamum, moo koy taxawu julli yépp. Te julli li bari bari gu ci ne mbubbum boppam la ko daa solal. Du jullee tisbaar mukk, mbubb mi mu julli tisbaar du julli takkusaan, mu julli takkusaan du julli timis. Bët bu set dana am juróomi mbubb yu bokkul yoo xam ne ci lay julli. Loolu mu ko def ko ngir iltisaaman bi qawlillahi taala xusoo siinatakum inda kulli masjidin. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne na ngeen di jàpp seen takkaay inda kulli masjid gi, foofu julli lañ jublu. Saa bu ngeen julli na ngeen di wodd julli ga, waajal ko. Sëñ bi nag moom li mu ko daa waajale, julli gu nekk ak mbubb mu bees, sotti ko sikki ba mu tooy xepp mu taw julli ji. Julli gu ne itam ak njàppam, du julli mukk ñaari julli ci mel ni njàpp. Loolu li mu ko defoon ngir màggal julli, jaamu Yàlla julli ni mu réyoon moo tax noonu la ko daa defee. Noonu mu doon def itam jëmale ko ci boppam, mboolem ñi ko toppoon ñëpp ci loolu la leen tàggat, tàggat leen ci ñu fonk julli ci waxtoom te di ko jullee ci jàkka. Daa leen soññ ci ñuy dundal waxtu yépp ci jàkka yi. Daa leen jàjj lool, di leen tiitloo ngir ñu bañ a woyofal ak sàggane julli waxtu ci jumaa ja, ndax xamoon na ne julli mooy asaasu najaax fi dunya wal axirati. Sëriñ Tuubaa moom jàpp wutoon julli lu ñuy def juróomi yoon ci bis bi rek mu jeex. Da koo jàppoon ak dundam gépp mu teg julli ci kanamam, defoon ko muy leer gi nga xam ne ci lay doxe jëm ci ngërëmul Yàlla mi nga xam ne moom lu sàkku jamono wi ne. Barab bu set bu masa romb, li muy wax mooy fii kay neex a jullee, suuf su set suñ tame du ca yéene dara lu dul jullee fa. Subhaanallah ma ajdara lillahi an yasjuda lahu fi hadihi al ard, loolu la daa wax. Suuf si de jaamu fa Yàlla rek laa fi xeme man. Barab bu laab bu ne bu fa eggee loolu la fa la xalaat. Barab bu mu dugg balaa toog dana fa julli ñaar rakka. Ndax xam naa ne julli moo koy yóbbu fu mu bëgg egg fépp, mooy jëf ji nga xam ne mooy yóbbu nit ki fa mu bëgg egg fépp. Moo tax mu jenn jamono lu mu nekk nekk ci xat-xat, lu mu nekk nekk ci ay metit, Bu nee allahu akbar day daal di sawar lool, jóg dem julli ji. Léeg-léeg day nekk ci xat-xat yoo xam ne sax ñëpp nu koy yërëm, yaakaar na kii noonu du mën a jóg, waaye bu fu mu déggee nodd rek ànd ak cawarte daal di jàppi sol mbubb muy sul daal dem jiite ji mbooloo ma. Bu delsee ba def li muy def ba bu agsee danaan laaj du ma def dara, waaye julli moom bu agsee rek mu wér. Loolu yoon bi sax daa wax Bilal naa ko noppal ñu ci julli, bu sonnee bu ab Bilal noddee rek coono yëpp jeex. Sëñ Tuubaa itam noonu la ne woon, fu mu mën a nekk rek bu noddee fitna jum ne woon day jeex ba kër muy julli ba noppi. Kon noonu la moom fonkoon julli. Ak jullim da ci daa dal, danaa jàng-jàng mu yàgg ndax li muy neex ci moom. Fonk gëm fonk julli ak gëm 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 suñu borom. Bi mu dikkee, bi ñu ko wooyee ca Ndar, ca bureau Ndar ba, tubaab yépp toog, ba mu agsee war a tiit war a jaaxle, moom dong ne cundum seen biir, waaye ba agsee li mu njëkk a def tegu daram kabar julli julli gu yàgg, ñaar rakka yu rag yàgg yàgg. Am na ñu ne bàqar la ci jàng, am xam waaye xam daal gudd na dal, soog a sëlmal, soog a jublu ci ñoom. Am na ku ma gis mu ne gis na rapport boo xam ne tubaab bi dana ko li leen jaaxal mooy Sëñ Tuubaa da leen daa def loo xam ne lu tax ñoom ñu ko daan nangu, ndax dañuy seen protocole yi mu daa xëtt rek xëtt, ndax kun woo war laa atti ñëpp toog nga agsi kabar julli ci boobu ñoom amuñu fit dog julli ga bàyyi ko mu def la ñuy def ba noppi. Ñoom bu noppee bu defee li ñuy def ba noppi la ñu doon xalaat ne lu tax ñu mayoon ko lii. Waaye xëy ba gi sëñ bi àndal moom itam buy def dara kenn du ko ñeme. Kon noonu la meloon ci julli, fu mu mën a egg rek li mu njëkk a def mooy taxawal jullit. Keroog barab boobu noonu la fa taxawee ñaar rakka yooyu nga xam ne moom la ñuy màggal foofu ci Ndar. Kon moom julli moom la defoon léppam, lu muy def rek moom la ciy jiital. Amul jenn jamono benn xat-xat boo xam daa nekk ba tax mu yeexe ko baa mu doyee dal ko. Kër gu mu masa am, barab bu mu am, la mu fay njëkk a tabax mooy jàkka. Balaa tabax kër moom jàkka lay tabax, ndax li ko waral moo xam na ne al xibaadatu hiya asaasul xayaat. Waxtu julli itam da ko daa taxaw, buy agsi rek mu jóg. Bu ñu xasee ba nodd kenn ñi mu ko jege jullikaay ba rek, kenn ñi mu wax soxla seneen soxla du am lu mu jëm jàkka ja. Bu masaa nodd yi itam képp ku nekk ci kër gi di liggéey da nga bàyyi da nga doon liggéey, ndax bu déggee ngay def dara ci biir julli gi, bu noppee bu soobee Yàlla yow doo ko xate, te loo ci liggéey itam dana ko dindi. Saa bu masaa julli jotee ñëpp leer gurgur ñu dem julli ji. Saa bu masaa xam ne ni def nga dara ci waxtu julli, daf lay digal nga dind loola nga defoon. Ndax lim daa wax ayu amalin dunyawiyin la yumkinu an yudaaha ajru salaati. Liggéey bu àdduna benn boo xam ne tolloo naa yoolub julli amut. Kon lu bu julli jotee da nga war a bàyyi li woon def jëm. Sayxul Xadim naka jekk daf daa waxtaane nit ñi ci fonk julli, daa ko tomb suuf itam nag di ko safaane. Day wax ne man saxalatu salaata an il asyaai intafaha bihi wa bil asyaai. Képp koo xam ne julli tax na nga bàyyi say itte yépp jëm ca moom, da nga jariñu ci julli ga, ci sa yëf yooyu yépp da nga ko jariñoo. Waaye képp koo xam ne danga bàyyi julli ngir ay yëf, doo jariñoo la nga bàyyi woon te doo jariñu ci julli gi. Man saxalatu asyaau an salaati fala yantafiu biha wala bil asyaai. Kon julli dafa daa wax ne loo bàyyi ngir julli rek loolu da nga ko am.
Waaye loo tax bàyyi julli rek, loolu danga ko ñàkk. Daana wax itam ne laa xayra fii amrin yuxawlul bayna al mar'i wa bayna ibadillahi. Aw yiw daal nekkul ci lépp looy teye jaamu Yàlla, xamal ne loolu aw yiw néew ca. Looy xañ nga jaamu ji Yàlla, xamal ne loolu aw yiw ñëw ca. Sëriñ Tuubaa daal mu julli la defoon muqaddamatu awaliyatihi, moom la tegoon ci kanamam. Lu muy def lu ne moom la ciy jiital. Waaye mbiri àdduna yi moom mosu ci am soxla, ndax dafa daa wax ne amma man yansaxilu anha bi masaaxili dunya fi innahu la yanaalu xayra la fi dunyaahu wala fi axiratihi. Dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi def nga julli sa kanam muy sa itte, sunu borom da lay barkeel sa dund bépp. Waaye képp koo xam ne yaa ngi def itte yi àdduna yi muy sa soxla, xamal ne doo am aw yiw fii, doo ko am àlaxira. Képp koo xam ne sa itte ci àdduna nga ko jëmee, doo am yiw àlaxira. Waaye képp koo xam ne sa itte yaa ngi koy def ko ci sa kanam muy julli nag, sunu borom day ba sa barkeel lépp ba li bëgg danga ko am fii ak àll ëllëg. Sëriñ Tuubaa musta nangu ko liggéeyal dara ci waxtu julli. Cheikh Mamadou Basir nettali na ci téereem bi ne Sëriñ Tuubaa musta may kenn nga jëfal ko dara ci waxtu julli farata, ndara boog dangaa julli ba noppi. Noonu itam la mboolem ñim yar noonu la meloon ñoom itam, kenn nanguwul ko liggéeyal ci waxtu julli. Ñoom ñëpp bu julli jotee danay digal seen mbooloo ñu dem julli ko. Boo demee Darou Mousty, Cheikh Maam Cheikh Ibrahima noonu la meloon ci njabootam, Serigne Mbacke Bousso mi noonu la meloon, Cheikh Abdourahmane Lo ak mboolem mag ñëpp rek, ku ci ne ñi sëñ bi yoroon yaa jiite sa jàkka ca nanguwoo def sa waxtu jotee ku nekk ci yow da nga ko jiital ngir dem ca jàkka ja. Kon julli ak yoonu murid moom loolu seen xaada la, loolu la ci leen sëriñ bi yar. Mboolem taalibe yépp xamoon nañ ne sëñ bi moom waxtu julli bu jotee kenn ku bëgg lu ko neex da ngay dem ca jàkka ja. Ba tax na bu masaa liggéeyloo saa bu ne allahu akbar, ku mu doon liggéey rek da nga bàyyi sa liggéey yow, ndax doo ñemeeti def dara. Ndax sëñ bi dafay wax ne jëf joo jëf rek boo ko xoolee ci julli barke ba day ñàkk. Kon nag ñun murid nañ fonk bu baax julli, waaye nañ fonk dem ca jàkka ja. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar tey ëllëg, li ëpp ci jeexeet yi ñu koy fàttalikoo julli lay doon. Bokk na ci jeexeet yooyu muy julli gi mu julli ci géej gi rek ak julli goo ko njëkk guddi gi nga xam ne bi mu jógee Saint-Louis ban àttee ko ne danga koy exilé, mu jógee Ndar ak si Ndakaaru waxtu wii ñu waaj a dog, mu woor di jàpp ngir waajal julli timis ak dog, ñu jël ko yóbbu ko ci néeg boo xam ne si néeg ba lëndëm na, taq na, xeeñ na, bari na yu jame. Waaye ba mu fa duggee lu mu xalaat julli. Ba mu ko duggee ci néeg ba lu mu njëkk def mooy taxawal julli, julli ñaar rakkaa yoo xam ne moom moo ko nettali boppam. Moom wax na ne Baqara ak Ali Imran la ci jàng. Ca lëndëm googa coono ba mu jógee mag mu tukkee Ndar ba Dakar ak agsi boole ko koor di waaj a toog ñu dugal la foofa. Foofa la lam fa duggee lam ñëpp xalaat moom julli fa ñaar rakkaa yoo xam ne wax na ne ñaari rakkaa yooyu mata manaxataani mina naarayni wal aarayni, ñaar rakkaa yam fa jullee ñoo ko fegal sawara ak gàcca. Ba mu jullee ñaar rakkaa yi lu mu ci teg man wët ba huma bi salaati ala maqdumi xayri xalqillah. Ba ma jullee ñaar rakkaay ci biir néeg ba noppi, damaa daal jël sama kudd, damay tudd Yàlla rek di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ma defee loolu rek mu ne fan saraxa sadri, la foofay metti metti. Ba mu jullee moom ba tudd ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ab dënnam daa daal di ubbi ko mu xalam dal. Wayt ma anna billahi wa bi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Tekke na ala bi zikrillahi tatminul xulub.
Fa taabat laylati fillaahi. Guddi googu nga xam ne moo metti moom nee na taabat laylati fillaahi. Kon foofu noonu la mel julli. Ba mu duggee ca bato ba ci ëllëg sa itam jëm Gabon, bi mu demee ba nga xam ne Conakry la jëm, foofu waxtu julli jot mu bëgg a julli, ñu di ko gàllankoor ci julli ga, gàllankoor yu metti. Am xaaree ba xam ne ñii bëgg ñu ko gàllankoor julli, dafa jël ab deram sànni ko ci géej ga. Te wax na ne ba muy sànni dex ba der ba ci géej ga, amutoon assurance ne dana yem ca ndox mam déet, waaye ñàkk a julli ci waxtu wuy ji boroomam moo ko gënal. Mu wàcc ci géej gi julli fa julleem googu ñuy nettali ba fi mu ne, mu julli koo xam ne nettali ko gaa yu baax yu bari, muy wér, xesa bu wér. Moom itam loolu tegtal la ne kon ñun ñii kat sëñ bi lu ñuy bàyyee julli moo ci ëpp doole. Kon nag nañ koy fonk baax, di ko def ni ko sëriñ bi bëggee woon, waaye ñu di ko defee ci jàkka yi ak ci jumaa yi, ndax loolu tam bokk na ci ndono yi nga xam ne fi la ko sëñ bi bàyyi, ci ñim yar itam ndono yooyu lan ñu bàyyeel. Moo tax ban ko gàllankoor rek dafa dugg ci géej gi rek daal di julli, ba mu noppee itam bu doon kaneen mën naa teggee noonu, waaye daal dellusiwaat yéegaat toogaate gaal ga. Kon julli lu am solo la, muy ndono loo xam ne daal ndono lu wér loo xam ne Sëriñ Tuubaa moom la bàyyee ñun murid yi, ñu war ko ci roy bu baax a baax, di ko fonk, di fonk julli, waaye di ko fonk di ko defee ci jàkka ya, te di def suñuy ittee bu baax a baax a baax, te di ko jéem a defee ni mu waree itam nag. Ndax di ko am na ñoo xam ne beneen julli si, waaye julli këpp këppal lay doon rek, bala nga ruko siggi nañ ba yàgg, bala nga si ñu ko duñ sàmmanteeg li war ci julli. Dañuy fexe bay sàmmanteeg li war ci julli yépp nag, ndax loolu mooy ñuy may ñu am li sëñ bi bëgg ci ñun. Murid yépp nan xam ne di dox dem ca jàkka ja, di dem ca jumaa ja, di fa jullee, loolu de moom la Sëñ Tuubaa bëggoon, moom la ñu yare. Ñu xam ne daal julli doonul ne ab saxaayir la boo xam ne rek da ngay def sol na mbubb rek dem ci jàkka ja këpp këppal dem, waaye dana war a xam ne julli kenob diine la, julli ak leer la goo xam ne mooy leeral xoli julli yépp. Julli mooy ab moyen la boo xam ne mooy dundul diggal nit ak jaamam ak boromam. Asilat alxayya bayna alxabdi wa rabbihi. Julli moom ak leer la guy leeral xolub julli ñépp, dina war yoon fi ngay jëm. Waaye bu islaam doon juróomi keno, keno bi nga xam ne mooy yenu li jëpp doole mooy julli. Bu màbbee rek yi ci yëpp dañuy màbb. Ñu xam ne lu am solo la ci diine, lu xam solo la ci islaam, waaye lu am solo la ci yoon murid bi, ndax ni ko sëriñ bi fonk woon. Di ko def ci waxtu itam lu am solo la, ni ko sëriñ bi dénkaane. Te buñ koy def ñu ànd ak toroxlu gu wér, ak di ko def ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa diglee. Nit julli na ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu sëlmalee, yonent bi ko demal julliwaat, mu dem dellusiwaat julli ba noppi mu ne ko demal julliwaat ba muy ñetti yoon. Te boobu mooy ni ñuy jullee rek, allahu akbar, sëgg sigg sëgg sigg, mel ne ganaar gu cof rek. Ba mu noppee yonent bi ne ko, waaye ne ko man ko xawma nu ñuy jullee, man nii laa man. Mu soog koo jàngal ni ñuy jullee. Kon julli itam dis koy war a jàng, dis koy jàng ba xam ni ñuy jullee, xam ne dal gi da ci am solo. Booy jàpp sama da ngay jàpp ba mu dëgër, booy sigg nga taxaw ba ne jonn, boo sujjóotee itam nga sujjóot ba jébeeg bakkan bi laal suuf, booy siggi siggi ba toog ba toog te bañ koy def parax parax rek. Tumaa neetu gi da ci am solo lool ak ihtidaal gi, te loolu ñu bari duñ ko sàmmante. Ñu xam ne julli mooy li ñuy tax suñu diggante ak suñuy ay bànneexam, waaye mooy li nga xam ne mooy tax ba duñ toggoo ay bàkkaar, mooy tax ba duñuy mooy Yàlla, ndax Yàlla wax ci Alxuraan inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Ñu xam ne itam julli ci mbooloo mooy tax mbooloom jullit mi gën a ànd, gën a booloo. Sàppe yi doon benn dafa am solo ci jullit yi, waaye Bañ a julli ci mbooloo mi tam day indi tàqalikoo rek, ku ne nekk fee. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Ñu xam ne ar rawaabit al ijtimaahiya julli moo koy dëgëral, mooy dëgëral sunu booloo, waaye mbokk gi am suñu diggante ak cofeel gi am suñu diggante tam, ñu julli ci jàkka ji moo koy dëgëral. Bari na ñu bari bari ñoo xam ne ci jumaa ak ci jàkka ji leen xaritoo, ci leen xamante ba seen diggante dëgër lool. Yooyu yëpp lu am solo la, kon nañ koy fonk bu baax. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu yaakaar jëmmaloon na julli bu baax a baax ci dundam bépp. Xer gi mu xeroon ci julli ba fu mu taxaw fu ne balaa def dara day taxaw ña julli, ak jàpp gi mu jàppoon ci mabaadi julli yi, nga ne dundam bépp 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 booy wër ci réew mi sax foo dem ñun la julli woon na fii, fekk fa bant wala garab gun samp ne Sëriñ Tuubaa moo fi mooy julli. Loolu fonk gi mu fonkoon julli moo ko waroon. Kon nag na ci murid yëpp gën a góorgóorlu, gën koo fonk, di ci yar sunu njaboot, di ci yar sunuy bokk ak sunuy wëlëre ak suñuy taalibe yi, xamal leen lii mooy liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi gënoon fonk, gënoon ko itteewoo. Kon nag ci gàttal, xam naa li nga ko bëggee woon sax du ma ko mënee noonu, waaye ñu xam ne daal ab murit war na fu mu déggee noddu mu bàyyi lam doon def dem julli ji, ca xam ne bu Sëriñ Tuubaa ne woon ci kanam doo sañee def dara lu dem ci jumaa ja wala dem ca jàkka ja. Ca booy dem jàkka ja nga waajal ko, di sol mbubb mu set, di xeeñ lu neex, ca xam ne da nga am audience boo jëm sa borom. Ku gis ak kuy jëm sa borom nag da ngaa war a sol ak xeeñ lu neex jëm ca sa borom, te def ko di góorgóorlu di ko def ci mbooloo. Nasal allahu an yarsaxna as-sabata ala siratihi almustaqim wa an yaj'ala salawatuna nooran yudiu durubana fi dunya wal axirati. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hadana li hada wa ma kunna linahtadiya wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok, sëriñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di am mbégte bu baax ni ñu ko doon séentoo ci yéen. Wax dëgg dikke nga ci nu raw njort. Ni ñu ko waxe woon, dars bi mi ngi nekkoon, unwaanu dars bi mi ngi nekkoon salaatul jamaati wa ahkaamuha. Bu ñu seetloo, sëriñ bi taxaw na ci yépp, taxaw na ci jëmmi salaat mooy lan, jëmmi julli mooy lan, tàmbalee ko ca cosaanu julli ba ni mu agsee ci salaatul jamaa. Mu wan ñu it ne bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam demee ci Isra wal Mi'raaj bay ñibbisi, ci lañu ko joxaale sëriñab julli mu àndaale ko. Suñ boroom mi xamoon lépp mënoon na ko jox julli comme ni mu ko joxee yeneen farata yi ci des, waaye da ko téye woon ba mu ñëw ci moom. Taxaw na ci jëmmi julli mbooloo it, daat koy leeral bu baax a baax. Ginnaaw bi mu ñu leeralee baat bi, leeral na wàccuwaay bi nga xam ne julli am na ko ci lislaam. Ci loolu xam nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax àggoon na ci bu daan xeex xare, daana yónnee bu jubee ab dëkk bu ndaw, day yónnee lu ne nañu diglu ba xam dëkk bale ñuy dëgmal si ña nga fay nodd di julli wala déedéet. Bu ñu déggee nodd rek mu ne bu kenn xeex ak ñoom, loolu att la buy wane ne dëkk boobu, maanaam réew moom réewum jullit la. Ba tey it sëriñ bi wane na ne jullik mbooloo ni mu gëne jullik kenn, man ni mu ko ëppee ay daraja. Andi na hadiisu Malik boobu mu jëlee ci Naafi, mu jëlee ko ci Abdullah ibn Umar, muy salaatul jamaati afdalu min salaatil fardi wala min salaatil fasli bi 27 daraja. Imam Buxaari andi ko, imam Muslim andi ko, wane ne jullik mbooloo bu doon ne da ngay julli yow rek am benn, boo ko defee ak mbooloo da nga am yeneen 26 yu ñu la dolli yu bokkut ak benn bi, benn bee nga waroon a am. Ba tey it sëriñ bi ñëw na ci attey jullik mbooloo. Wax na ne sunna mu akkada la, sunna mu akkada la. Maanaam bu fekkee ne julli dafa nekk jullik mbooloo ak ajjuma rek mooy farata, comme noonu ñu ko Ibnu Asir leeral la woon ci wenn bayit woowu. Waaye bu dee yeneen julli mbooloo yi nag, nee na sunna la su feddliku moom la. Jullik mbooloo it bu dul ajjuma mi ngi amee li tàmbalee ci ñaari nit. Waaw, donte am na ñuy wax sax kenn mën na caa amee, waaye lu tàmbalee ci ñaari nit li gën a néew ci mbooloo mi li muy amee.
Loolu lay doon. Ci li ngay dabe jullik mbooloo it mooy nga am ca benn rakkaa ci julli ga, nga am benn rakkaa ci julli ga. Wax na it ne jullik mbooloo lu ama am solo la ci jullit ñi ñu koy taxawal ci jumaa yi, ndax julli xam nañ ne tuyaabay jullik mbooloo sax day sutante ci béréb yi ñu koy defee, comme addis yi ñëw ci jullik mbooloo ci biir ci jumaay Madina ni mu gënee, li mu ëppalee jullik mbooloo ci geneen jumaa ju dul moom, ak julli mbooloo ci jumaay Madina ak Makka ak Baytul Maqdis it ni ñu gënee yeneen julli ci des. Naka noonu kon julli day gën a jullik mbooloo ci jàkka la gëne, waaye nag am na ci ay jàkka yoo koy defee tuyaaba ya gën a bari ba tey. Naka noonu it wane na ne jullik mbooloo lu am solo la ci ay jullit ñu koy def, ndax day jur ci ñoom al ittihaad, day tax ñu bëggante, day tax ñu gën a nekk benn, day tax ñu gën a nekk ak ay mbokk, day tax ñuy gën a gisante di gën a, ndax nee na wane na ne sax firnde ji mooy ñu baree bari ci nit ñi rek, ci mbokk yi, ci jumaa yi la ñuy xaritoo ba gën a nekk benn, ba gën a xamante ci seen biir lu baree bari. Waaw, def na it tarhib ci bàyyi jullik mbooloo ba joxe ci ay firnde yu ama am solo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mu waxee ne wax ne daanaka xawoo woon na sax di manu ci moom mu xaar ba ñuy taxawal julli rek mu rocceeku ndànk daal dem xool ñi dëkk ak jumaa ji ci duñ ñëw ci jumaa ji, ci duñ ñëw ci jumaa ji, mu far sax rek lakk seeni kër ci seen kaw. Loolu kon lu ragloo raglu la ndekete ñàkk julli jullik mbooloo. Naka noonu it gën naa soññi murid yi ci ñu gën a fonk nag ñoom ci seen bopp, ñoom rawatina ñu gën a nag fonk jullik mbooloo, ndax Sëriñ Tuubaa kat li ëpp ci béréb yi ñu koy fàttalikoo ak béréb yi ñuy waxee li ñu koy fàttalikoo mooy ñaari rakkaay yim julli woon ci béréb sàngam. Ca ñaari rakkaay Sëriñ Tuubaa it sëriñ bi wane na ne daawut nekk rek ñaari rakkaay yoo xam ne da nga koy julli noonu rek daal dem. Am na ñu koy seere ne daana mat sax léeg-léegi 30 minutes jëm kaw. Ñaari rakkaay sëriñ bu mag bi daana mat 30 minutes jëm kaw. Ca am na ci ñoo xam ne léeg-léegi seen naafile tarawih yépp mën naa bañ a jéggi sax 30 minutes yooyu. Kon laaj na murid yépp ñu def ko. Soññ na ci it ne ñun murid yi war nañ koy gën a taxawal di ko gën a soññ, ndax lu Sëriñ Tuubaa daan def, santaane woon mag ñi ñu ko daan def ak njabootam daan ko def, loolu du yokk ab murid lu dul ak taalibe. Bu doon ci taalibe rek ngay wax, rawatina muy loo xam ne lislaam da koo dëgëral, ndax ni ko sëriñ bi waxee mi ngi nekk ci lu yonent bi gën a dëgëral ci di ko defee ci julli mbooloo ci bi mu demee ci Isra wal Mi'raj ba ci ëllëg sa. Waaw, donte nag am na ay asar yuy wane ne mas naa jiite àll yi lu ko jiitu ci Daarul Arxam. Waaw, lii daal dañuy bañ a gën a xóotal li gën a lëndëmal, comme ab leçon la bu doon jàngale, di gën a lëndëmal li sëriñ bi doon jàngale. Waaye lii moom sëriñ bi tënk na ko ca leeral na ko bu baax a baax. Lu ci nekk it andil nañu ci firnde yi, dalil yi, ba leeral ko ba mu leer bu baax. Ñoo ngi koy gën a ñaanal bu baax suñu borom gën ko yàggal suñu kanam, gën koo wéral, gën a dëgëral ay taxawaayam ci diine ji. Wax dëgg Yàlla, lii ñëpp xam ci moom mooy ko am solo la ci ñun ci dëkk bi. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, gën ko wéral. Waaye nag bu fekkee ne moo doon def wax ji, moo doon def waxtaan wi ci salaatul jamaa fii ci jumaay Tuuba, loolu moom wax dëgg lu normal lay doon ci ñun. Mooy lii rek lañ doon séntu ci moom, ci andi na ko. Kon suba di 27 ci weeru Ramadaan, war a toll ak 26 ci weeru Ramadaan, war a tolloo ak 27 ci weeru mars. Ñu ngi fiy daral docteur Abdoul Ahad Sané, moom mu war a waxtaane as sunnatu wa makanatuha fil islam, sunna ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko moom sunna ci lislaam. Ñu war ko ànd ak docteur Abdoul Ahad Sané, muy ku ñëpp xam, borom xam-xam bu mag a mag. Kon daayira Muxaddamatul Xidma it mi ngi sant mbooleem téléspectateurs yi ak internautes yi mu ko àndaloon ak auditeurs yi mu ko àndaloon. Buñ ci jiitalee rek mën naa am télé bi nga xam ne mooy télé Muxaddamatul Xidma bi ak télé bi nekk ci biir jumaa ji, dana yóbbaale mboolem télé yépp. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfal. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi ja'alil muridina maa fi hisnika alxasini wa samlaj maa.